Production daanaan bi jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku mu fa dëgg ne ma mas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si jàmm gën, ñoo seet champion Laurent. Gannaaw nag ba tey Laurent, gaa yaa ngi laaj combat am. Gannaaw nag ba mu war a préparer ci combat am MMA. Combat bi nag waroon na nekk samedi bii ñu génn, muy démb, moo waroon nekk le 14 ah. Le 14, Laurent tey neen daa mer. Le 14 ah la ñu waroon a bëre, mais bu mbaax jee ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax ak ñi nga xamoon ne waroon nañoo dem te demuñu, ndax du Laurent kese, am na ñu bari ñoo xamante ne ñoo waroon dem, mais ba tey duñ ne rek refus visa dafa nekk loo xamante ne Yàlla moo ko tuddul. Mais Laurent mi nga xamante ne daa entraîné entraîné ba ndaw salaat ak lépp jeexal nañ ko. Ah, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Tey moom xolam veer yi, tey moom du ma ko wax dara. Maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, di julli si Mariam mu sell mi, di sant samay ñaari waajur, comprendre nga, di bëgge jàmbaar yi, jibi rakku soq bi, di ko bëgge ñoom Njaga, comprendre nga, ñoom Gudu, waaw, ñoom Abdou borom sareet bi, bilaay, ñoom ino ko waa tàng ñàng, comprendre nga, ñoom, waaw, ñoom Malle, ñoom Tafa Fot gaan, sama doom bi réew yeeg mafia bi, yee, di bëgge jàmbaar yëpp, yee, waaw, bilaay, téléphone tàqul di.
Acca Laurent, ñu gis ni da nga waroon a MMA yi le 14 bi France. Ñu gis nag ba ko ñëpp publier, àdduna ñëpp a kontaan ba dugal sax benn code bi, gars yi commencé woon nañu ci jouer. À un moment donné ñëpp di laaj Laurent, Laurent faf visa yi génn ba mu génnee Tapha Tine dañ cee waroon dem, mais ñëpp laajuñu Laurent, Laurent lañ laaj. Loolu ba nga ko déggee ak tamit ba nga demee ambassade ba, Laurent nu mu demee?
Waaw, dafa leer, comme maanaam daa am loo xam ne du man, mbiru Yàlla la, comprendre nga, te ne doo xëcc loo xamante ne ni nekkul sa wërsëg. Yee, déposé nañ si visa xom passeport, comprendre nga. Waaw, mais tamit amuñu. Am nañ ñoo xamante ne daan nañ déposé, ñu nekkul mbër, ñu nekkul dara te amuñu. Mais ñun bu ñu amul tamit, xam nga, sant Yàlla ko waa, comprendre nga. Waaw, ndax yaakaar naan bis du rom boromam. Yee, bu doon damay dem xool, mun naa déposé tey, ñu ne ma suba jël si ko. Yee, ndax foo warta dem doo fa dem, foo warta dugg doo fa dugg. Yee, nit tabax na këram ba mu pare, yee, ba pare te dugg ci quoi, day mujjee ñàkk ba kanam. Moo tax comme ñun ñi ngi sant Yàlla. Waaw, lu suñ kanam moo ëpp loolu. Waaw, te tamit découragé wuñ si benn yoon quoi, ndax ñun ay jàmbaar lañ, waaw.
Laurent, ñu gis ni bañ ne Laurent dafay dem France, coow li dafa bari. Laurent taxaw na tubaab la bëgg, ñu indi la africain. Ka nga waroon a compétir sax, nu mu tudd?
Maanaam xam nga instant man foofu noonu sax génnaan naa, comprendre nga, maanaam.
Waroon a compétir nan la tudd?
Eduardo Mikel Vaz, moom démb sax daa mbujee ñàkk.
Keneen lañ ko joxoon.
Keneen lañ ko jox. Ma xam ne billaay ndawal yàqu na. Bar sëñ Bamba.
Ñaata nga ci dépensé Edouard Mikel Vaz?
Non, waaye yow, comme nu may waajee làmb rek laa koy waajee. Comme non, wax fa dëgg Yàlla, man bu may waaj làmb sax du ma xam lu may man daal.
Ñaata nga ci def? Dem nga ci maa moom, jégg nga ndox yooyu yëpp def nga ko.
Saa daal xam naa ne moom aay na trop, mais li ma ko def moo tax ñu gañe ko démb.
Ah, daa am loo ko def ba gàllaaj yi nga ko defoon ba tey
Moyu ma ko, bu ma ko jekkoo nii du ma ko mooy, dañoo waroon reyante quoi. Yee, mais tamit xam nga ndeysaan foo warta dem rek doo fa dem. Barki leeru alxuraan ay mbir nag.
Jënd say saabu karo.
Non, même pas sax, du maanaam si xel laa waxee ak yow de.
Foo war dem doo fa dem, dem bi nekkul da nga ko war a xëcc par force. Barki leeru alxuraan.
Mais man
Yee, man bu ma demee MMA pour waaw drapeau Sénégal ma tax a jug. Barki leeru alxuraan, bu ma poussé drapeau Sénégal, sama mère laa bëggal terrain, tabaxal ko kër. Bu ma poussé foofu, booy nii ñoo ma dese. Man booy nii bu teddee rek naa sama yoon new si. Mais tey jii nii yee waruma faa dem, dew ma fa. Mais tamit ñeenee téye affaire bi, ñu ngi xañ booy seen teraanga de.
Mais gars yi ko téye xanaa.
Waaw, dañoo waaw tamit, mais tamit dañuy may rek, ñooy xool ku leen neex suba.
Parce que ñëpp ñu ngi doon wax Laurent moom international la. Waaw, parce que
Mais tamit loolu lu ñu war a xoolaat la. Ku mel ni man si réew mi, man fii yàgg naa leen ko, boo leen xoolee vidéo yi yàgg yi, nee naa leen man France ak marché jàmm gën laa yemale. Yàgg naa kaa wax, comprendre nga? Yee, man lu ñëwagul sax, ndeysaan, suñu mentalité bandi rek, xam nga day am lii daw.
Mais ñi téye affaire yi, gars yi.
Mais
xamee woon nañ la, est-ce que photo bi nga yóbboon ñuulul woon wala dara nekk si?
Man la, maanaam affaire yi tamit du mbiru Yàlla la quoi.
Mais ñi ko téye la affaire.
Mais ak man ni ma mel si réew mi, ni ma mel si réew mi quoi, waxuma ay tafaatin yii nii de, man ni ma mel si réew mi waruñu téye sama kii. Mais tamit du dara daal, man daal.
Naa ñu ne sa photo demul de, da ngaa jum yóbbu beneen photo.
Waaw, yow man may man nag tamit saa man bu may jaayante di tukki pour dem di faat nii di reyante, barki leeru alxuraan, pour ñii la. Comme tey jii nii du ma dem naan damay déposé di juum quoi.
Da ngay est-ce que yaakaar ñoon tamit comme boo demee da ngay daw?
Waaw, loolu yëpp tamit mun na doon seen mentalité, mais man lu sama kanam moo ëpp tamit ay ay Yàgg naa kaa wat, bu ma naree tukki di daw, yàlla naa fa des bu ma ñibbisi, comprendre?
Te yow doo dem daw.
Ndax man bu ma tukkee daw mooy booy nii tamit war naa ku ma yóbbu, mais booy laay gën a war. Te man bu ma naree war, yàlla bu ma tekki si àdduna. Mais tamit waruma dem, waruma dem daal. Waaw, mais tamit bu doon suba la nii, yow man maa ngi léegi marché jàmm gën laa jóge. Waaw, amul fu ma dul dem. Non, entraîné naa, waaj naa, waruma dem, toog naa.
Léegi ci côté entraînement bi, gis nañu MMA nag entraîné ko dafa metti. Laurent mii ñu gis ak bañ daan gis du benn, mais ci côté entraînement bi, régime bi nan la demee woon?
Waaw, suba sax laa la wax, suba damay dem a entraîné ji MMA. Waaw, di entraîné làmb. Saa man sport laay def, fu xaalis ne dama fay dem.
Entraîné MMA metti na.
Waaw, moo gën a métti làmb.
Entraînement yi nan la demee?
Moo gën a métti làmb quoi.
Nu muy demee entraînement yi? Gis nañ da nga dem ba kanam gi ndaw. Laurent jeex.
Waaw, mais lépp xam nga rek moo la man une semaine mën naa si yaa ma gën a xam mën naa.
Reug Reug sonal la ci.
Non, ñooñ benn ñooñ mënuñu maa sonal.
Dóori.
Barki waaw, man fu ma góor dóor damay fay, ñooñ ñëpp samay grand lañ, mënuñu maa sonal. Saa gi nga man wàllum coono pour nga jëriñoo ko après nit du ma si sonal. Barki leeru alxuraan, bu ma leereen dañuy daj coono pour après coono fay la. Non, man du ma si sonn quoi, ndax combat bi entraîné naa sax LG mbaa fii si min si policier xom militaire yi.
Ñaata mois nga entraîné?
Ba ma jógee Gambie ba tey maay entraîné MMA quoi, ndax Gambie la sama MMA bi taxawee. Waaw, mais tamit man affaire réyul si man quoi, comme jàppewu ma ni. Mais am nit bu ne nag woo na ma quoi, ndax da koy xool si boppam quoi, ak tamit xam nga métit bi nii, waaj bi. Sama valise nag mi ngi ci biir gàlle bi de.
Ani valise bi?
Nabul barki Alaaji Fàllu mi ngi ci biir.
Léegi ani valise bi?
Mi ngi foofu. Ah, valise noonu laa koy tëjee ba keroog may dem.
Yónnee valise bi, da ngaa jënd woon ay yére yooyu, kon li nga yoroon yëpp.
Mooy sama lax kiri yére laa dugal foofu. Instant bi moom Tant que dew ma du ma sañse, yii may sol laa sol, ndax yére yéen ci biir valise bi.
Jëndi saabu. Saabu ak daal.
Lu dugg du génnaat.
Saabu ak daal yëpp jënd nga ko.
Saa lépp laa pare, mais tamit bis du romb boromam.
Indi valise, indi valise bi. Kan nga yónnee valise bi?
Non, valise benn gàlle tijji woon naa ko, dugal samay matos di xaar si 4 jours, 5, une semaine, ñu ne ma naa waa visa yi génn. Mais nag fuñ jëm?
Jëli valise.
Nii la ñuy demee. Mais bañ ma woowee teg ne ma affaire yi xam nga nangul génn. Fii laa toog sax ñu woo ma teg allo.
Toog di taaxirlu avant information.
Du wax fa dëgg Yàlla nag, barki leeru alxuraan, nit sax day jógee xoola feneen ne ma yow comme ku demul Europe, yow comme ku, mais man xam nga rek lu ma saful safuma. Waaye yow nga ñëw naam defaral sa kanam bi, wot sa sikkin bi dem, ma ne la saay man Europe ak fii laa yemale, comprendre nga? Mais tamit lu munta ñàkk foog mu am.
Waruma dem, woo nañ ma allo, sama manager Aline Gueye moo ma woo ne ma allo, waaw, ma Ay, Aline Gueye sànq nii rek woo na la laay tit bu ma wooyee damay xam ne xaalis ay dugg.
Tiitoo ba gisee appel? Ok.
Am nga combat la may wax. Yaag diw la wala dara. Léegi ba ma woowee tag ma waa mu ne mbër affaire yi nar na compliqué de ndax visa yi génn. Ma wax mais père, lu suñ kanam moo ëpp ay visa.
Ah, loolu nga ko wax rek.
Barki leeru alxuraan. Loolu laa xam, lu suñ kanam moo ëpp ay visa dem tukki ñëw. Nañ liggéeyaat rek, bu génnul tamit y a beaucoup de problème dans ce pays, il n'est pas solution quoi.
Léegi yow Léegi Laurent, kañ lañ ko woo nag ne ko wax dëgg yàlla affaire bi moom du mujjee ànd ak tamit réaction?
Kenn amul solution bi. Yow looy ree? Xanaa dalaa neex lu ma demul nii. Bi ah dama lay wéetal moo tax quoi. Ah sëñ Fallou rek nice. Man maa ngi fi, man fee bu ma fa demoon sax bu ma gañee maay déclaré ñibbi si quoi.
Ak jël sa avion
Bilaay non lool La man kat lan moo ma gën a métti démb guddi gi àdduna yëpp a ma waroon estati.
si ñi rek. Fay sa téléphone.
Non, ñëpp a ma waroon estati démb si Am na ñu ko yëguloon, ñi ngi ma doon estati naan ma mbër combat, mais maanaam gañe woon naa ko ba àdduna bi yëpp estati ma laa lay wax nii.
Non, nañ la gaay.
Mais tamit lu munta ñàkk foog mu am. Waruma dem, toog naa. Mais tamit léegi nii bësañ ci biir bësi tamit ñu naan ma attaché votre ceinture. Waaw, ndax man même pas France.
Mais gars yi la doon wax naan ay kañ ngay dem.
Waaw, mais gars yi, Bombardier def na vidéo di ko féliciter ndeysaan. Newoon naa ko boo gañee rek xool na mel ni ñun ñi demul ñoo gañe ndax Sénégal la. Mais tamit maanaam sax lii ma demul tamit benn ins nice quoi. Ndax Sénégal man drapeau bi laa doo teewal. Mais ba tey tamit bu dëgg neexee yëguma sama bopp. Barki Allah gi Fallu, man xaw ma ban Sénégal lañ nekk.
Ndax la?
Yëguma sama bopp rek.
Lan mooy yëguma ci sama bopp?
Drapeau bi ngay yóbbu.
Waaw.
Boo koy yow léeg-léeg nga gis benn artiste boo xamante ne du yóbbu drapeau, du yóbbu dara, bu buggee dem Europe day dem, nga gis ñu ko taxaw bam comprendre nga. Man may yóbbu drapeau bi.
Ah, kenn fëggul la daal, kenn fëggul la.
Nit woowu ma. Mais tamit maa fa doo dem joxe sama bakkan rek. Mais man xam nga lan moo ma yem? Booy nii booy ñooy ay sénégalais moo tax may reyante. Ye mais booy nii ku si nekk bu nekkoon guinéen, kee nekk burkinabé, ñi nekk congolien, barki Allah gi fàllu ma lem ba mu mool toog ne leen nañ bëre fii lu ñu bëre, après bu ñu waree tukki ñu tukki.
Ok, mais yow Alioune Gueye ba mu la woowee ci di la wax ci affaire visa bi boobu des na ñaata jour?
Ay 4 5 rek.
Kon yow yëgoon nga ko ba yàgg.
Waaw, non, man yëg naa ko bu yàgg.
Nekk ni.
Billaay wallaay taalaay, mais tamit waaw, man jàmbaar laa.
Mais yaa sa ngor desal.
Barki yàlla ba sama mère day ñëw ne ma kañ ngeen di dem. Mais moom ruus naa kaa ne xam nga moom ndeysaan xamul ay këyit.
Waaw.
Nee naa ko baay bësañ ci biir bësi rek dinañ gaayee ñu joxagul suñuy këyit. Mais neew ma ko ni may ñuñ këyit, dama ko waaw dama kaa ne gaay ñooñ joxagul suñ këyit. Mais bësañ ci biir bës yi bu ñu joxee këyit dama xëy ne këyit bu ma la doo wax moo ngi rek bés bii laa war a tukki.
Mais ba nga jàkkaarloo Léegi booy yi nag?
Waaw, booy nii maanaam man ku ma xañ ay këyit rek yaa ngi bëgg torox booy. Barki leeru alxuraan. Waaw, ndax booy nii maanaam dañuy jaayante barki leeru alxuraan. Am na booy yoo xam ne métti na leen bañ toog jooy barki leeru alxuraan.
Yow ba nga koy wax ndeysaan booy yi ndax sérieux nag, ndax gis nañu Laurent dafa sérieux. Tey ba ngay jàkkaarloo naan booy yi jëlu kiiwu ma ndax dama fi doon ñëw, mais su ma ñëwee dama gis booy yi dafa mel ni MMA bi lañ doon préparé.
Waaw.
Xam nga, mais tey ba nga jàkkaarloo booy
Billaahi. Xam nga tamit daa yàgg ma toog lu yàgg bëréew ma, booy toog di ma di muñ di ma xaar. Ma nar leen bàyyi fii nii dem pour jaayante ji, ñoom ñëpp ñu koy waajal. Ñu xëy ñu ne la non yow waaw say kayit nice génnul. Mais ñu si waroon sonn ñëpp sonn nañ si. Comprendre nga? Yàlla moo tudd ne warul génn te génnul quoi.
Mais lan nga ko waxee booy yi?
Booy non, booy sax ñoo jëyee di ko yëgal seen bopp. Man rus naa ñëw di leen ko wax. Waaw, xam naa ne moom ino moom ñëw naa wax ko ko. Te stade lañ ne sax si ambiance bi nii ma bëgg nga xamante ne bu ma ko waxee rek ñu fàtte ko.
Waaw, pour fàtte.
Waaw, ma wax ko ko. Yee ndax suñ benn gaan moo du bër ma wax ko ko, mais après loolu sax dakaa téye. Waaw, affaire tamit bu ma la waxee dëgg métti na, neexul si xol de.
Metti na.
Waaw.
Toog nga benn guddi te nelawoo.
Non, non, man dara du ma tere nelaw saa.
Mais comme mettit bi nan ngay réeroo mettit bi ndeysaan?
Léeg-léeg nga dund loo xamante ne métti na, mais tamit yow da ngay waaw da ngay doon jàmbaar rek.
Yaakaar.
Ñun fii tamit waa ku ñàkk yàllaa la xañ, ku am yàllaa la may. Mais bu baax a baax man lu may dugg lu ma si amul yaakaar du ma si dugg.
Mais amoon nga si yaakaar?
Waaw, ndax tamit dañoo jiital gëm-gëm. Gëm-gëm boobu moo indi lan nga gëm yàlla quoi. Yee boo gëmee yàlla rek am nga gëm-gëm.
Waaw, mais boo gëmul Yàlla, yow doo am gëm-gëm. Da ngay yaakaar loo dugg du antu. Waaw, mais ñun dañoo gëm Yàlla, moo tax xoola man lu taxaw sama kanam maa ko moom. Saay barki leeru Alxuraan, sama mère bu ma ko amaloon terrain laa la wax, may naa la 6 mois yu dëgër, barki leeru Alxuraan ma tabaxal ko ko. Waaw, terrain rek laa la wax, bu ma ko amoon pour sama mère 6 mois ma jaayante ko, bu dul si làmb, waaw, mu doon si leneen, mais day lew quoi. Yee ma tabaxal ko ko rek, nice ay ca.
Mais Laurent, dañoo gis ne à chaque fois booy wax luy am rek, looy wax sama mère, sama mère, dafa mel ne sa yaay dafay dund coono yoo xam te ne Laurent di ko gis ndeysaan, loolu dafa mel ni motivation la.
Waaw, ndax sama mère man la mujjee am si doom.
Yaay caat.
Waaw, ndax soo xoolee maanaam yee dama am ay mag yu góor yu bëri, comprendre nga? Yee tamit man daal xam naa ne samay mag yu góor luñ dund ak sama mère, man mënu ma kaa dund ak moom, ndax mi ngi jëm mag, comprendre? Mais man dama bëgg a appliquer taf taf yee pour mën ko soutenir si yenn yi, ndax ba tey day yeew 5 heures du matin di liggéey. Yee boo ja day wàcc liggéey, toog si jaarkaay bi nii di saaf gerte di jaay, barki leeru Alxuraan. Mais man may jàmbaar, man bu ma solee sama daala papa damay jot. Yee comme man maanaam mère bi daa war a maanaam toog rek a ko war, wala ma jaayante mu dem Europe toog fa noppalu sax, wala ma tabaxal ko kër rek ne ko toogal bul def dara. Man loolu laay jaayante, te lu may jaayante booy nii yëpp loolu la ñuy jaayante, ndax booy nii yenn jàmbaar yi dëkkuñu kër gu sa papa moom, ñenn ñi dañuy luwe. Saa MMA dafa métti de, bu ku nekkul jàmbaar, ku amul situation doo si dugg, barki leeru Alxuraan. Mais booy nii dañoo war a maanaam booy koo si yokku doole mu dem, mais booy daa war a booy di ay góor yu dëgër yoo xamante ne nii ñoom war nañoo tabaxal seen yaay kër wala seen waaw wala seen waaw wala seen papa. Ñenn ñi gaan ñi ngi waaw boobu ba tey gaan di luwe daa xaw a métti quoi, barki leeru Alxuraan. Man bu may sonn rek, man bu may sonn di ko jaayante dëgg-dëgg, sama yaay la ak booy nii, barki leeru Alxuraan. Booy dañuy dund loo xamante ne booy nii yow booy dañoo toll ay fay location, booy ay xale lañ, barki leeru Alxuraan ay xale lañ, billaay wallaay taalaay. Mais maanaam bëgg amul booy bu fi dul xëy, booy yëpp ay xëy, barki leeru Alxuraan. Mais man maanaam ku ma xaw a kale rek yaa ngi bëgg booy torox, barki leeru Alxuraan, ndax booy nii seen njëriñ ëllëg yee man maa ko yor, Yàlla nañ ma njëkk a tekki, barki Allah gi fàllu. Fekkee lu ma leex amul fii ma toog, Yàlla bu ma fi jug, booy yëpp Yàlla nañ ma njëkk a tekki. Mais Yàlla moo ma xiir si làmb, yee man maa bëgg làmb. Làmb moo gën a gaaw pour booy mun a am dara. Munu ma assuré booy yëpp, mais booy bi bu ma ko yóbbee dina yóbbu kee, kee yóbbu kee. Ñun nañ jàppalante si. Waaw, gis nga man loolu laa gëm quoi. Mais ñun ay jàmbaar lañ yee ñun. Waaw, man waxuma ngir nit yërëm ma, ndax man jàmbaar laa, bu ma kenn yërëm. Yee man bu ma kenn yërëm. Yee ku ñëpp di yërëm rek sa góor Yàlla des na. Man xam naa lu nekk si man bu baax a baax. Yee mais maanaam daa jot quoi. Yee ñun dañoo judd si judd boo xamante ne ni dañoo dund ay affaire, barki leeru Alxuraan. Waaw, ñun ay jàmbaar lañ de, bu ma la ko nëbbul, billaay wallaay taalaay ay jàmbaar lañ. Waaw, ñun dañoo beñ de, billaahi. Waaw, man lu si fekk yenn jàmbaar yi fekk ma sax xaw ma lu Tabaski di saf wala korite wala ay événement. Yee man naay dawaan rek. Waaw, bés bu ma ko waree xam sentir ko rek mooy loolu. Ñun dañ kaa dund, moo tax ñun bu ñu nit yërëm, ñun dañoo dund lu métti loo xamante ne nii ñun bañ commencé ndekkee mburu bu normal yàggul. Mburu yu xar yi di ndekkee ñun ak ñoom dañ koy jaayante, barki leeru Alxuraan. Waaw, ndax suñu beñkat quoi, te bu ñu génnee tàllal suñu loxo ñu may ñu ko. Yee mais ñun ay jàmbaar lañ, barki leeru Alxuraan. Man bu may sonn di reyante rek sama yaay ak jàmbaar yi la, billaay. Bu ma naree am bàyyi samay xarit ginnaaw, Yàlla bu ma am si àdduna.
Acca, am na solo Laurent, macha Allah. Gis nañ ni xol ngay waxee, di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk lépp. Kon li ñuy wax rek, kon ni Bou Siteu daal, bu kenn wax yoonu ndaw du baax gaaw, mais daal aduna luy sa wërsëg di nga ko lekk.
Man loolu
muy lu néew ak lu bari, ndax ku sa wërsëg jeex.
Gis nga, wërsëg du romb boromam, barki leeru Alxuraan, foo nekk dala fay fekk si. Yee man na ma ñëpp yéene jàmm rek. Waaw, man ñëpp laa yéene jàmm, te yaakaaruma ne sax am na ku ma yéene lu bon, mais tamit bu ñii di gas ñii di suul day xaw a métti.
Waaw, mais
Jeexalee mooy tey ndax dangaa yàq sama émission, ah, tey dangaa yàq sama émission. Mais fi may jeexalee ak yow muy combat yi ñi ngi ñëw, mooy lutte avec frappe. Gis naa ne ñi ngi lay proposer ay adversaire. Combat yooyu fan la toll? Ndax gis nañ Ablaye Diop Khass, sa combat ak Ziza fu mu
Sama combat ak Ziza, Ablaye Diop Khass taxawul lu ko taxawul. Combat bu taxaw mooy jël nga avance, comprendre nga? Ye Baba Diaw moo ma woo di ma wax combat, waaw, ak Luc Nicolaï ñoom, waaw, Fallou Ndiaye. Waaw.
Ndiaye def laa war a dugal ci Ada Fass ak Gouye Gui.
Combat dama si bëre, damay bëre si combat tamit Jackson ak kii bi.
Jackson ak Sokh.
Waaw, ak Sokh bi. Man maa ngi fi ngir làmb, maa ngi fi ngir dara. Man maanaam damay bëre. Man boo gisee sax ma toog di gëj a bëre, man booy ñoo ma yéem rek. Xam nga lu tax may toog di gëj a bëre? Man chaque jour bu ma bëree, bu ma xëyee naa yor lu neex sama poos, mais booy dañuy jeexal. Te booy rus nañoo ñëw ma leen di jox ndékki. Barki leeru alxuraan moo tax bu ma bëree jëli élan yee pour ñu noppalu tamit, am luñ yor, am loo xamante ne ni ñoom dinañ ko mën a téye quoi. Barki leeru alxuraan looloo tax may gëj a bëre, mais man maa ëpp adversaire si làmb yi. Man mun naa bëre ñëpp, waaw.
Amaan mbégte kontaan.
Woo nag di ma pomper seeni mbër ay grand combat yooyu noonu. Nañ teg si table bi lu leer rek nga xool. Waaw, ñëpp laay bëreel. Aw ma benn xaritu mbër, ñëpp laay bëreel. Boo dëkkee jàmm gën sax, nekkoo écurie jàmm gën, damay bëreeg yow, waaw.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xam te moom mooy Laurent Ndiago, mais tey dafa yàq sama émission bi, ah, di ko ñaanal Yàlla rek mbébét bi mu bëgg ci yaayam, yal na ko Yàlla antul ci barke yonent bi. Ndax xale bu demee ba daan sama yaay, sama yaay rek, loolu mooy woon ni carrément xale bu nar a am jom la. Di ñaan Yàlla suñu yaay yi fi nekk yëpp, yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam. Ndax kon li ma la waxee, boo nekkee ak sa yaay day neex, mais tey bu la wanee ginnaaw rek nga am ay regret. En tout cas ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp luy ñëw si moom rek na doon lu gën ci moom ci barke yonent bi. Kon ni nga ko waxee rek, yoru ndaw du gaaw, te wërsëgu àdduna, wërsëgu Yàlla yaatu na. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di jégalu ñëpp rek buñ juumee rek. Waaw, ñun ay ndaw lañ rek, di jégalu ñëpp. Waaw, ndax ñun ay jàmbaar lañ. Barke Allah gi fàllu, maa ngi koy waxaat, waxuma ngir nit yërëm ñu, buñ kenn yërëm. Yee boobu ba tey gis nga man xale laa de, mais maanaam kenn xaalilu ma, man maa ñëwal sama bopp. Te waaw, nañ dem rek. Ñii ma war a bëreel ñëpp, man maa leen gën a soxla. Waaw, man maa am soxla quoi, ñoom soxla wuñu dara.
Kon prochain adversaire dina métti de.
Saay commencement ba tey daa métti te day gën a métti, man maa soxla. Waaw, bu ma demee ba samay soxla faju. Waaw, lu waay wure yaa ko fa am.
Saabu carotte bi jëndoon nga?
Saa instant taluñu sangu, taruñu lekk suur këlu bay géex. Saa ñun nañ dem rek.
Ndekki nga tey?
Waaw, lu tee. Waaw, añ moom defaguma ko ndax lan, dama li ma ndekkee woo bëri quoi.
Daa mel da ngaa suur.
Nice bilaay.
Mais kontaan naa ci yow ndeysaan, sama doom ji, sama xarit bi, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, ndax tamit da nga waxoon sax doo génn, mais yow moom munul ñàkk ndax suma part.
Dafa leer ku nekk may woo, mais man na ñëpp def seen xel ni lu ma tukkiwul méttiwu ma, bu ma waree tukki naa tukki, bu gaay yaakaar ne tamit xam nga comme nu may defee émission rek laay defee émission. Daa maa ngi belli.
Yaa ngi baax, waxal rek.
Maa ngi baax, suma maccee tuñ nga xam ne maa baax de.
Macc tuñ bi.
Yaa ngi gis.
Non, ni nga daan maccee tuñ ak
Te dama man sama reetaan daa rafet.
Reetaan non, wuy ma, reetaan bi moom ak yi ngeen daan reetaan du benn de.
Non lii, mais man yow xoolal samay reetaan.
Ah, xool sa bët yi tamit.
Yaa ngi gis yow. Te ay bët yu garaaw laa yor, surtout bu xullee ko.
Dafa xonq de, ak yi ngeen daan dafa weex.
Comme dama manqué nelaw. Bu xonkee rek nelaw ma.
Ane kaldu kii bi, kaldu mbaam bi.
Waaye ñi mi ngi fii di fat Lu tee non, añaguma nag.
lekk nga ko tey?
Añaguma ko waa.
Da nga mel ni ku suur te Waxal rek, da nga mel
suur. Ndekkee wa bëri. Waaw, loolu daf maa dal comme ba inoo di doxaan, bu xelam jëmee si gelam rek day suur.
Mais yow loolu dalaa dal.
Non, loolu noonu daa mel ni moo ma dal de.
Xel bu demee ci
Sama xel bu demee si kaawa rek ma suur. Bilaay, léeg-léeg nii nga am gel xiif comme ino loolu la Day ñëw xuloog moom, ñëw fi kaas aalu.
moom xuloo.
Mun naa ma maa xiif, ma jënd lu ñuy dóor, bu ma ko cukkee si woo bi xel bi jëm fa mu suur, ma lekk lépp. Waaw, man damaa toog xer bi dem si visa rek ma suur.
Est-ce que léegi boo gisatee visa di ko xool?
Non, saa yow man ma war a tukki fépp.
Non, da ngay yaa boo gisee tànk sa bos génnul.
nga Saa yi man daal boobu ba tey moom.
Visa nu mel?
Ah, jaaxal na ma nag de.
Ñamagoo ko de.
Barki Yàlla.
Ñamagoo ko de.
Mais visa dugg na sama gaale. Lii sa ngi Espagne de.
No habla mucho.
Habla mucho.
Waaw, yaa ngi gis espagnol bee ko Liss, no habla mucho. Waaw, obrigado.
Yaa ngi doon jàng nag ay français yu garaaw.
Billahi, je vous salue. La tubaab la, il faut frapper. Yooyu yëpp jàngoon naa ko.
Ak présentation bi yaa ngi ko doon jàng.
Waaw, c'est moi Laurent, j'ai mon pays Sénégal. Yooyu yëpp dama bëgg sama réew Sénégal. Mais réew mi bëgguñu seen bopp. Ah, réew mi bëgg nañ ma de. Mais ñenn ñi si autorité ñoom bëgguñu Sénégal, dañuy sàkkatoo Sénégal. Ah.
Est-ce que nekkuñu ba tey dañoo yaakaar ne màggagoo ndax a bëgg papa ay je vais à l'école ba tey màggagoo nag?
Mais yow, ñun ay sunkaañ munkaañ lañ, dañuy suul bukki suuli bukki, nga naa ma màggagoo. Suul bukki suuli bukki, sunkaañ munkaañ bay dal. Waaye yow saa ñun France lañ doo wax.
Buñ si France bi kon France amul yoon boobu ñuy jaar.
Nicaragua. Loolu kenn mënu ko wax si àdduna.
Man mën naa ko.
Lan la? Nicaragua xaw ma yow waxal. Loolu ñu ko mën a wax bëriwul de. Bila yoon Nicaragua bi. Waaw.
Am na yoonu suuf.
Am na dëkk yëpp am na yoonu suuf, mais boo yàkkamtee doo fa jaar. Man damaa yàkkamte, du ma fa jaar.
Kon yoonu suuf bi na xaar.
Non, non, di sant Buzz Ligue TV Buzz.
Jàpp na ci.
Non, Buzz maa ngi moom du làmb quoi.
Ah, sa waay la.
Buzz sama lépp la, Buzz maa ngi moom du làmb, ay Lamine Ligue TV, comprendre nga? Waaw. Doo ngaaxa daal, kenn du la wax, di jéggalu ñëpp. Waaw, di ñaanal Areyni yàlla nay sangu. Ndax tilim bu si Umar bi yëpp a ngi si Areyni.
Boo demoon France moom sa tilim bi nga naroon a wàcce ñëpp.
Man dégg naa France boo sottee ko ndox li nga musuta sangu yëpp ay wàcc.
Yaa ngi ko doon wàcc moo tax sangu.
Wallaay beneen tin laa naroon indi Sénégal, mais sant yàlla.
Cat.
Waa.
Est-ce que xam nga ne cat dara toog?
Man nag daf maa leer ne ceta ma toog ak mooma leer.
Ndax àdduna partout.
Boo leen xëyee gis ma fee rek. Foofu rek damaa bañ ku ma cetu. Ah, damaa wax ba nit ñi cetu ma. Boo leen xëyee gis ma fa damaa bañ ku ma cetu wala loolu la rek.
Lan mooy dindi cat?
Ah, cet nëbbatu moo koy dindi. Di nëbbatu say mbir bu ko kenn xam.
Est-ce que doo dem loolu?
Mais MMA bi laajul lool, foog nga jaay seen journée yokk coon.
Daal lekk si.
Waaye MMA bi gaan waaye bul tàngal sama mbàq waaye.
Ay lan la doon ay salade.
Ay saucisson, ay fromage. Bilaay, ay hamburger.
Non, hamburger daaw ko lekk.
Ay hamburger, ay waaw, ay fruits, ay bopp xar.
Ak salade bi.
Salade de fruits bi.
Non, salade la, salade ordinaire bi ñu la daan jox.
Waaw, ay yow moo loolu, ay salade kese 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 da nga koy lekk, waaw, pour wàññi poids. Mais instant bii nii naa lekk petit pois di yokk poids. Bañu ma lo wàññi poids kay dégage. Mais nag maa ngi ci MMA ba tey ndax jàng naa si xeex yoo xamante ne nii naes day daw rek.
Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, kontaan, continuer mer maîtriser, di jéggalu ñëpp.
Jéggalu woon nga gars yi.
Mais du ma jug si di jéggalu man moo loolu de.
Di jéggalu ñu yaakaar.
Waaw.
Amuñu la woo téléphone naan la kañ ngay kii bëre yaa pour ñoom dem nga.
Tey nii rek am na ñu ma woon naa ma wax affaire bi kañ la, xanaa weer bee la. Ma ne leen nañ seetaan rek. Waaw, lu jot yomb. Waaw, mais tamit bés daal du romb boromam daal. Waaw, dibi nga si def, waaw, tey mu neex de.
Maa la yàqal de.
Ak waaw, ak ñenn boy yu xiif yi nii fii nii. Munoon nga ma koy yónneel rek. Waaw, dibi tekkil ñu xool.
Sama yàq baa ngi ne.
Tekkil ñu xool, mun nañ bàyyi ba caméra wàcc dara du fa ne.
Eh yow, lii du bool.
Waaw, tekkil ñu xool.
Bool baa ngi ni, bàyyi rek, gis nga bool baa ngi ni. Booy Waaw, ino sama xarit la.
mi ngi xeex si bool bi de. Mi ngi xeex si bool bi, daa xiif de ino.
Rek maa baax si yow de.
Yow tey jii nii bésu tey jii boo dee àjjana nga jëm ndax ñëw nga si ñu xiif indi leen lekk. Ino daa xiif.
Si sa barke.
Sama barke.
Doo doon ndokkeel si.
Boo lekkee lekka neel maa ngi sant Laurent, dégg nga ino wala loo gis sant ma waay. Ndigal la waa kontaan si yow. Bilaay ayca rang.
Góor day am doole, góor day am doole. Bawal yëngu leen di lay way seen doom ji.
Jéey.
Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy mbokk yi, Jéy Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma.